لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sant Yàlla subhanahu wa taala si xewal yi ñu defal mu bari lool, di si gën a rëy mu tànn si ne ñi def ñi ay jullit, di julli si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne lépp luy tax ñu texe àddina ak àllaaxira digal nañu ko, waaye moom mi nga xam ne lépp luy tax ñu texe àddina ak àllaaxira tere nañu ko. Di ñaanal saxaabaam yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kër kër yi ba diine ji tasaaroo si gox yu bari, ak képp koo xam ne teg na tànk fi ñooñu tegoon seen tànk ilaa yawmi diin. Mbokk yi, fàttali bi tey ñu ngi ko jëmale si responsabilité njiit sa ñam jiite. Ñun ñëpp xam nañ ne ñu ngi jublu ay élection, naan élection gox-goxaan mooy vote gox-goxaan yi. Mu am ñoo xam ne dañoo soxla pour ñu tabb leen ñu doon ay maire ci mairie. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci bis bi, ndax dimanche la. Bu ñu fa yóbbee tim, Borom bi subhanahu wa taala defal ñi ak dal ak jàppandi, ñi mën a vote ci jàmm, mbir mi jeex ci jàmm, kenn ku nekk fa nga jógee woon nga dellu ci jàmm. Mbokk jullit yi, ñi xam ne sàkkoo doon njiit, moo xam président la, moo xam préfet, gouverneur, moo xam dangaa bëgg a doon maire wala chef de quartier wala chef de village, ak njiit boo bëgg a doon, nañ xam ne lu danger la, waaye nag lu rëy la, ndax njiit moom rek moo mën a taxawal dëgg ak mandute ci nit ñi. Waaye mu doon yen bu diis. Njiit bi na xam ne loolu mu jiite si la texeem àddina ak àllaaxira nekk, bu dee taxawee na ko anam bi mu waree. Waaye na xam ne texe adiyam, pertemaam àddina ak àllaaxira si la nekk, bu dee li mu war a def defu ko. Mbokk jullit yi, màggaayu responsabilité mooy njiit si l'islam. Ibnu Umar mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kenn ku nekk si ñun rek responsabilité, maanaam njiit nga, sàmm nga, te sàmm bu nekk ëllëg yawmal qiyaam Borom bi subhanahu wa taala dana ko laaj ana lan doon sàmm, ndax sàmm nga ko anam ba mu waree wala da ngaa échec ci sàmm. Mu jiital imam bi, mooy njiit. Bu ñu waxee imam bi nag, namu ci ka nga xam ne moo nekk sa jàkka ja de jiite. Président njiit la, préfet njiit la, gouverneur njiit la, chef de quartier njiit la, ki jiite dëkk ba di maire njiit la. Kenn ku nekk fa nga nekk doon fa njiit, yaa ngi si biir. Mu ne imam bi, ëllëg yawmal qiyaam Borom bi subhanahu wa taala dana ko laaj ana loolu nga jiite woon, ndax jiital nga ko, maanaam ndax defee nga ko anam ba mu waree, ndax taxawu ngeen seeni àq, jox leen seen àq ba mat sëkk, ndax la nga jiite woon maandu woon nga si wala déet. Kon loolu luñ koy laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom kër bu nga xam ne mu ngi si këram, sàmm la, te danañ ko laaj noo sàmmee woon kër ga, danañ ko laaj noo sàmmee woon njaboot ga, ndax joxoon nga leen ñu lekk, joxoon nga leen ñu naan, ndax joxoon leen ñu woddu, ndax jàngal nga leen diine. Kon loolu sàmm borom kër bi nga xamante ni moom sa kër ga, moom la ko Borom bi subhanahu wa taala di laaj, ki nga xam ne mooy kilifa ba. Waaye tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bi nga xam ne moo nekk sa kër ga da sëy, danañ ko laaj noo taxawee woon kër ga, ndax da nga doon yàq wala da ngaa bokkoon sa ñay defar. Kooku moom it ëllëg yawmal qiyaam Borom bi subhanahu wa taala dana ko laaj. Mu ne surga ba, ministre yeeg nga xamante ni ñëpp dañ leen tabb ñuy liggéey ak fañ mën a nekk di liggéey, ñoom ñëpp ay surga lañ, ndax dafa am lu ñu leen dénk. Ñooñu tim directeur yeeg ñoom ñëpp, ñooñu ëllëg Borom bi subhanahu wa taala dana leen laaj ana loolu nga xam ne yéen a ko jiite woon, ndax doxaloon ngeen ko comme na mu waree, waaw wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon kenn ku nekk rek sàmm nga responsable, sa Sàmmi boppam. Te ëllëg yawmal qiyaam danañ la laaj lan nga doon sàmm, noo ko sàmmee. Abi Zar mu ne damaa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu fal ma si yi nga xam ne dañ siy fale. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dóor sama mbagg. Mu ne ko: "Yaa Aba Zar, innaka daif, yow kat ku faible nga, ku lottu nga si jiite, mënoo jiite ndax dangaa faible, ndax dangaa lott." Kon foofu lañ fay déggee mooy njiit dëgg, foofu nga doon ku dëgër, ndax liñ la jox nga jiite ko, nga mën koo jiite si anam ba mu waree. Mu ne nag na nga xam ne kóllëre la, waaye na nga xam ne yawmal qiyaam gàcce la ak rëccute. Mu ne nag lu dul ki nga xamante ni dañ koo jiital mu doxal dëgg ak màndute si ñi nga xam ne ñoom la jiite. Kon nga gis ne ki nga xam ne dañ koo jiital te doxalul dëgg, doxalul màndute sa ñam jiite, ëllëg rëccute la koy andi ak toroxtaange. Waaye nag bu dee defal nga ko, defee nga ko na nga xam ne moom la ko lislaam diglee, mooy nga fexe ba ak dëgg taxaw, nga fexe ba ak maandu taxaw te askan ba, mu ne kooku kat Borom bi subhanahu wa taala dig na ko àjjana. Xadis boo xam ne Abi Yaala moo ko nettali, mu ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amul benn jaam boo xam ne Yàlla dana ko sàmmaloo, mu daal di dee, te bis ba muy dee mu échec sa la nga xam ne moom la ko Yàlla doon sàmmaloo, mu ne lu dul ba kooku Yàlla dana xaraamal si moom àjjana. Bépp njiit boo xam ne la nga jiitee danga fay échec, doxaloo dëgg, doxaloo ak màndute, ba askan bi gis seen bopp ne njiit mii kat ku màndu la, nee na ëllëg Borom bi subhanahu wa taala dana xaraamal si yow àjjana. Mbokki jullit yi, sàmm bu maandu, ñu xam ne Borom bi subhanahu wa taala daa bëgg maandu. Moo tax mu ne Yàlla kat mu ngi digle ngeen maandu, waaye tamit ngeen rafetal, yemale mbokk gi, di def njekk si mbokk. Waaye tamit noonu lay teree lépp loo xamante ni lu ñaaw la ak luy sib ak bew, loo xam ne day indi ak bew. Mu ne lii la leen Borom bi subhanahu wa taala di waaree, lii la leen di yaree, ngeen def ndigalam, bàyyi la nga xam ne mooy ay tere. Ñu xam ne njiit mu maandu kenn la si juróom-ñaar ñi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñooñu kat Yàlla da leen di keral si keram nga sa bis ba nga xam ne ker du am lu dul keral Borom bi subhanahu wa taala. Hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali jëlee si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom-ñaar ñii Borom bi moo leen di keral si keram nga si bis ba nga xam ne ker du fa am lu dul keral Borom bi subhanahu wa taala, mooy suufu arasu Borom bi subhanahu wa taala. Bis bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala day ñoddi jant bi ba mu tiim jaam ñi, du ñu sol yére, du ñu sol dàll, ñii di ñaq ba seeni ñaq bi am na si ñoo xam ne day toll seen ndigg, ñii seen ñaq bi dem ba toll ak seen gémmiñ. Mu ne nag juróom-ñaar ñii Yàlla da leen di keral si keram gi ba naaj du leen tàng, ba jant du leen tàng. Ka sa jiitu mooy njiit mu maandu. Ka jiitu si ñi nga xamante ni Borom bi subhanahu wa taala da leen di keral mooy njiit bu maandu. Moo tax Xaafis Ibn Hajar di wax ne munoo maandu daal mooy topp ndigalu Borom bi subhanahu wa taala ba lenn lu nekk nga teg ko fa nga ko war a def, doo ëppal waaye tamit doo yéesal. Suñu yaay Aïsa radiyallahu anha mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax si biir néegam, mu ne: "Yow Yàlla, képp koo xam ne doon na njiit ci sama mbiru xeet dara, mu daal di soxor si ñoom, du leen fajal seeni soxla, du leen yërëm, yow Yàlla, njiit boobu noonu na mel si askan bi, yow it na nga mel noonu si moom, na nga soxor si moom, na nga tàng si moom." Waaye nag suñu yaay Aysa mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Yow Yàlla, képp koo xam ne njiit na si sama xeet, mu daal di leen yërëm, fexe ba dëgg taxaw, fexe ba maandu taxaw sa askan ba, mu ne Yàlla na mel si askan ba, yërmande googu mu am si askan ba, yow Yàlla, Yàlla nga ko yërëm, waaye Yàlla nga ko dooleel te dëgëral ko ba liggéey boobu mu mën koy continuer." Ma taxoon Borom bi subhanahu wa taala waxoon ne: "Waxfid janaahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Wax yonent bi na ko: wàcceel sa bopp Suufilal sa bopp si ñi nga xamante ni ñoo la gëm te topp la. Kon ki nga xam ne daa bëgg ñu fal ko, nga gis ne ci jamono campagne day wër di dugg ci kër yi pour moom mu wane ne moom dafa suufee. Bu ñëwee ci benn kër sax ñuy fekk leen ñuy lekk sombi, da nga gis sax mu ne xaaral ma ñëw barkilu, di wane ne moom mii kat dafa oyof, dafa suuf. Waaye ngel la boo demee bañ fal la tim, loolu nga doon wane ci jamono campagne yi, na nga mel noonu. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne day meeting ba ay 23, ba ay 2 heures wala 3 heures du matin. Kon boo demee ba jël mairie bi wala boo demee ba doon njiitim, war nga mën a ubbil say buntu askan bi yëpp. Mooy bu ñu la soxlaa, na nga disponible. Si jamono ja nga xam ne da ngay campagne, jamono jooju ku yomboon gis nga, ndax fu ne nga doon dugg di wane ne man mii kat mën naa, su ngeen ma falee dinaa mën te dinaa leen sàmmal li nga xam ne moom ngeen ma dénk. Kon fexe ba buñ la soxlaa, bul wax ne nekkuma fi, wala bul wax ne damay nelaw. Na nga wane woon ne damaa suufee, damaa oyof si kanamu nit ñi ba tax nit ñi óolu la, daal di la jiital seeni kanam, na nga mel noonu. Ndax bu boobaa na nga xam ne du say mbokk ñoo la fal, waaye na nga xam ne askan ba ñoo la fal. Bu fa nekkal say mbokk wala say am di jàmm wala say xarit, nekkal fa askan ba. Loolu moo taxoon Borom bi subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii nii nga xamante ne yittewoo nga pour ñu tuub, muy borom alal yi, ñii ñoo ma leen gënal, mooy ñi ñàkk ñii nii te topp la, gëm la, ñoo ma leen gënal. Suufi la sa bopp si ñii. Kon bépp njiitim war nay xool waxu borom bi subhanahu wa taala waxoon yonent bi nga xamante ne moo gën. Waaye nag di suufe suufelu si jamono ja nga soxlaa, waaye nag soo demee ba am la nga bëgg rek commencé jàmm. Kon njiit du mel noonu si askan. Moo tax Abdullah ibn Amr ibn As wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xamante ne dañoo màndu de, ñooñu fa Yàlla, Yàlla da leen di tabaxal ay minbar yu kawe, minbar yoo xamante ni Yàlla mu nga defee si ay leer, si leer la ko defaree ci côté ndeyjooru borom bi subhanahu wa taala. Te yonent bi ne Yàlla ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañ. Mu ne ñan la koy defar? Mooy alladina yaadiluuna fi hukmihim, mooy ñi nga xam ne dañuy mandu si seeni at, waaye ñi nga xam ne tamit dañuy mànde si ñi nga xamante ni ñoom leen jiite. Mu ne ñooñu la borom bi subhanahu wa taala di tabaxal ay minbar yu kawe, minbar yoo xam ne ci leer la ko borom bi subhanahu wa taala defar. Moo tax buuru Ruum di malikul Kisra, bi mu yónnee am ndaw si ki nga xam ne jamono jooju moo jiitu woon julli ñi di Umar ibn Xattaab, mu daal di ñëw Medina pour gisee ak moom. Moom nam jàppee woon buur si jamono jooju, ndax ñoom dañu am ay soto kër yoo xam ne boo koy xool da ngay téen pour nga mën a gis kër ga fam yam. Bi mu ñëwee Madina nag, mu jàpp ne tim njiitu jullit ñi tim noonu la war a mel, loolu la war a am. Mu wër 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 ba sonn, gisul kër gu mel noonu. Kam njëkk a dajal mu ne ko: "Ana seen buur bi?" Mu ne ko: "Ñun amuñ buur, njiit lañ am, amiir." Mu ne ko: "Gisuma ko de, waaye keenee ma gis muy nelaw si suufu garab ga, daa mel ni moom la." Bi mu demee, mu fekk muy Umar ibn Xattaab, mu tëdd suufu garab ga. Mu ne ko nag: "Jiite nga dëgg, jiite nga maandute, nga dem ba maandute googu nga jiite tax la nga am ak dal, dal googu nga am moo tax tey nga ñëw di nelaw fii suufu garab. Kon nga gis ne njiit bu jiitee si dëgg, si maandute, fu mu jaar duñ ko yooxoo, fu mu jaar duñ takk morso yu xonq wala ñu koy xas, ndax dafa lan, ndax dafa jubal. Waaye boo ko deful tim, foo jaar dañ lay yooxoo, ndax la nga waxoon ne mën nga ko, danga siy échec. Te nit moom bu échecee moom na xaar lu nekk. Yow àddina fii na xaar lu nekk, waaye yawmal qiyaama na xaar lu nekk. Loolu wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon Umar ibn Xattaab, li taxoon mu am ak kóolute, yow nga jiite ay nit ñu bari bari bari, tax nga dem di nelaw si suufu garab, kon kooku da nga fexe ba la nga jiite nga maandu si, fexe ba taxawal dëgg sa ña nga jiite. Loolu kese moom moo ko may loolu. Waaye jiite nit ñi di leen tooñ, di jël seen àq, yow dong nga wee dem beru fenn, boo moytuwul ña koy nettali moom yow doo si bokk.
Kon nga gis ne njiit lañ sopp si moom mooy mu maandu, doxal dëkk, la askan ba soxla mu daal di leen ci taxaw. Melokaan yi nga xam ne moom la ñuy tànnee njiit. Kon njiit duñ ko tànn parce que ñoo bokk, njiit duñ ko tànn parce que ñoo bokk kuréel, njiit duñ ko tànn parce que ñoo bokk sant, njiit duñ ko tànn parce que. Waaye njiit ñu koy tànnee ci kii ku maandu la. Waaye njiit moom it bu mu sàkku ñi fal ko ci tax muy jënd nit ñi, di jënd nit ñi, di leen jox xaalis, di leen jox ay dund pour rek la ñu vote. Moo xam dafa far ci parti pouvoir, moo xam ci opposant yi. Kon loolu waru si képp koo xamante ni day sàkku pour ñu fal. Na nga bàyyee nit ñi seeni dignité, seeni valeur, ñu tànn ki nga xamante ni moom moo leen doy, ñu daal di ko jiital ci fa nga xam ne ñu ngi fay sàkku ñu doon jiit. Bu boobaa kat, lépp loo xam ne defoo ko, ñoom danañ la ko mën a muñal, ndax ñoo la tànnoon. Waaye tey boo leen joxee ñu fal la, lan leen joxoon jeex te joxaatoo leen, te la taxoon ñu jiital la defoo ko, bu boobaa wax ji day bari, saaga yi day bari, kaste yi day bari, xeer yi day bari, te fekk na booba yaa ko indi sa bopp. Da nga leen waroon a bàyyi rek ñu daal di tànnal seen bopp képp koo xamante ni doy na leen, ñu daal di ko jiital. Bu boobaa dañ la may jàmm. Ah, yéen a ma faloon, joxuma leen dara, dem naa nag, lii la Yàlla dogal. Waaye nag boo leen joxee pour ñu dimbale la, boo échecgee rek wala nga dem ñu laaj la joxoo leen, bu baax jafe-jafe dana am, te bu baax yaa ko andi sa bopp. Kon bokk na si ñi nga xam ne noonu la ñuy falee njiit mooy al-aadil, mooy mu nekk koo xamante ni ku maandu. Moo tax Omar ibn Abdul Aziz, biñ ko waxee ne yow yaay jiite jullit ñi, dafa bind ki ñu naan Xasan al Basri lettre, mu ne ko bindal ma melokaan yi nga xam ne moom la ñuy xamee njiit bu maandu. Xasan al Basri moom it daal di ko bindal, bokk na si lam koy bindal, mu ne ko yow ki nga xam ne yaay njiit, mu ne na nga xam ne Yàlla dafa def njiit mu maandu muy jubanti lépp lu dëng, waaye jubal bépp tooñkat, yéwénal lépp loo xam ne ñu ngi koy yàq, waaye di doole képp koo xam ne dañ koo néewal doole. Képp kuñ tooñ nga dimbale ko ba mu jot àqam. Mu ne loolu bokk na si njiit bu maandu. Mu ne ko njiit bu maandu mooy mu ngi mel ni sàmm boo xam ne bu am yërmande la sa la nga xam ne mu ngi koy sàmm. Da leen di leen sàmm ci fi nga xam ne mën nañ fay suuree, te bu dee ay jur nga yóbbu leen fi nga xam ne fu am ñax la, fii kat mën nañ fay lekk ba suur. Kon ki nga xamante ni mooy jiit, kon war naa mën a defar askan bi, di wut ay partenariat yoo xam ne bu lëkkaloog ñoom dana mën a defar la nga xam ne moom lañ ko dénk. Mu ne nag wa yazuuduha an maraati al halak, mu leen di moytandikuloo lépp loo xamante ni day indi lor, bépp yoon boo xam ne baaxul, nga xam ne askan bi bu ko jaaree mën nañoo loru, kamb yi ñu si biir dëkk bi, yow njiit bi, yow yaa ko war a defar ba askan ba mën fay jaar si jàmm te kenn du si lor. Ku fa loru sa responsabilité ëllëg yawmal qiyaam, Borom bi subhanahu wa taala la ko laaj. Waaye tamit lépp loo xam ne mën na leen lor si dëkk bi, moo xam ay rab la, moo xam ay bàyyi ma la, te nga xam ne lii nii mën nay lore, mën nay lor askan bi, yow ma nga xam ne yaay njiit ba, yow yaa ko war a tere, ndax yaa war a aar askan bi, yaa leen war a sàmm, sàmm seen sécurité. Kon Hasanul Basri bokk na si lam bindoon Omar ibn Abdul Aziz dem sàkkoo si moom mu xamal ko melokaanu njiit yu màndu, bokk na si lam ko bindoon mooy yii. Ñaareel bi si nu ñuy tànnee njiit mooy mu doon ku dëggu, mu doon ku dëggu koo xam ne day la mu wax da koy def, du wax loo xam ne naru koy def. Abu Bakr Siddiq, bi fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñi soxla ko jiite jullit ñi, moom la jullit ñi jiitaloo. Ndax booba am na ñoo xam ne ñoo gën a jege Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si deret, mbokk di Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñoo xam ne ñoom, waaye ñoo ñëpp faluñ si kenn, kii lañ fal, parce que jamono jooju xam nañ ku dëggu la, Te ku am expérience la pour jiite jullit. Waaye tànnuñ ko parce que mbokk yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koo tànn parce que ku dëggu la, xam ne lii kat buñ ko falee, njiit bi buñ ko falee, dana mën a doxal la nga xam ne moom lañ ko fal. Moo tax biñ ko falee mu xam ne moom mii kat mooy njiit, discours ba mu njëkk a def, daal di sant Yàlla, daal di tagg Yàlla. La mu wax daa woo nit ñi, mu ne: "Ee yéen nit ñi, fal ngeen ma seeni kanam, waaye nekkul ne maa leen gën." Mu ne nag su ma rafetalee, na ngeen ma dimbale, waaye nag su ma demee ba ñaawal, na ngeen ma jubbanti. Kon njiit, ni ngay woowee nit ñi sa kër ne naka lañ mën a def ba gañe, boo demee ba gañe di war ngaa mën a woo nit ñi naka lañ mën a def ba liggéey. Ne su ma jubalee, na ngeen ma dimbale, waaye su ma demee ba ñaawal la nga xam ne moom lañ ma dénk, jàppaleen sama loxo ngeen ne ma: "Ah, yoon wi nga jaar nii kat du yoon wi, changer yoon." Abubakar Siddiq moom loolu la wax. Mu ne nag nañ xam ne dëggu mooy kóllëre, waaye nag fen nee na wuruj la, naxaate la. Ndax la nga doon wax bañ fal la, kon kóllëre googu noonu war nga ko mën a sàmm. Waaye nag nga wax lii, nit ñi dégg sa kàddu ne: "Ah, kii kat mooy waaja, suñ ko falee dana mën a liggéey." Ñu dem ba fal la, la nga waxoon ak la ngay def daal di soree lool. Kon yow war nga askan bi sa la nga xam ne yaa ngi leen ko doon wax mooy da ngaa fen. Nit ki tim wartu laaj loo xam ne bu ko joxee du ko mën a doxal. Kon ñetteel bi si nit ñi tànnee njiit mooy mu doon koo xam ne ku mën a sàmm la, doon ko am xam-xam si mbir. Moo tax Yusuf alayhi salaam, bi ko buur bi wooloo, mu dégg ay kàddoom, moo xam ne kii ku wóor la, ku jub la, da ko ne: "Yow kay léegi kaay si pale bi nga jege ma." Yonent bi da ko ne: "Déedéet, jox ma économie réew mi, koom-koom réew mi, jox ma ko ma yore ko, ndax man kat ku ko mën a sàmm laa, du ma ko sàcc, waaye ku ko xam laa, am naa si expérience. Du ma jaawale sama poos ak poosu askan bi. La nga xam ne maa ko moom, maa ko moom, waaye la nga xam ne askan bi moo ko moom, dama koy delloo si askan bi. Kon wóor naa te am naa expérience." Kon njiit tim la ngay jiite war nga si doon koo xamante ku wóor nga si, waaye am si expérience boo xamante ni buñ la ko joxee da nga ko mën a sàmm, da nga ko mën a doxal si anam ba mu war. Ñeenteel bi di bu mujj mooy mu delloo kóllëre gi askan bi, ndax ñoom kat dañ koo wóolu ba tax ñu jiital ko seeni kanam. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala digle na ne na ngeen delloo kóllëre gi ci seeni wala mooy askan bi nga xam ne ñoom ñoo leen wóolu ba jiital leen seen kanam, na ngeen leen delloo kóllëre googu noonu. Te bu ngeen di àtte, ngeen àtte ak maandute ak jub. Mu ne lii kat la leen Borom bi subhanahu wa taala da waar. Yàlla kat aji dégg la seeni wax, waaye aji gis la la nga xam ne moom ngeen. Kon kóllëre, jox nañ la réew mi, wala jox nañ la dëkk bi, jox nañ la quartier bi, jox nañ la village bi, jox nañ la nga jiite société bi, jox nañ la nga jiite école bi. Kon na nga fexe ba nga doxal fa dëgg, waaye na nga fexe ba doxal fa maandu. Lii kat mooy tax nga texe àddina ak alaxira, waaye lii échec si day tax texe àddina ak alaxira. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dimbale ñu ba dimanche incha Allah ñi mën a dem voter si jàmm, dellu si jàmm. Mu doon bis boo xam ne bis bu dal lay doon. Kon voter dafa yomb, da ngay dem, kenn ku nekk fa nga jàpp ne mën naay yore dëkk bi ak fu mën a doon, nga daal di ko voter ci ay discours am ak la muy wax. Léegi nag bu deful la nga xam ne moom la doon wax, loolu moom la engagé. Yal nañu Yàlla boole si ñi nga xam ne buñ déggee kàddu tànn la gën a rafet jëfee ko. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب